Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Di amuk njàqare ak jaaxle, te yaakaar naa ne du man dong nag wéetuma ci njàqare gi ci réew mi ak tolluwaayam. Ndax day fu sore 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 lañu jóge. 1960 mooy ñi nga xam ni ñoo xaw a maaseek ñun ak ñi ñu mag tuuti, bi fi tubaab bi di nekk ak bim fiy jóge. Dëgg la, amoon na tuuti ci wàllu nooteel gu desoon, tuuti ci wàllu nooteel gu desoon ci tubaab yi. Ndax nit ku ñuul booba jamono tubaab ñeme woon na koo def lu ko neex xëy na, waaye booba wàññiku na bu baax ci 60 ak yu demee noonu. Bokkul ak ci jamonoy ñoom Lat Joor ak ñu ni dem, nga xam ni tubaab yi dañ daan xeex di leen bund xataal. Waaye booba jamono nag, lu bon bon, nit ñi dunduñu woon jafe-jafe yi nga xam ni moom la réew mi di jànkonteel te yàgg koo jànkonteel ginnaaw indépendance. At mu ñëw gën a metti, at mu ñëw gën a tiis. Gune yi nga xam ni ñoo nekk ci jamono ji, ku leen wax ne leen kilo ceeb daan na jar 6 dërëm, man fekke naa ko, am na ñu fekke lu ko yées 6 dërëm. Ñuy dund yooyu ci jamonoy Senghor, di ko dund ci jamonoy Abdou Diouf mu gën a metti. Ñu koy dund ci jamonoy Ablaye Wade, yaakaar ne bu dikkee moom da koy seral. Dafa tane rek, tane, tane. Macky Sall ñëw lëmbe réew mi. Bés bu nekk ma wax ko fi, awma problème personnel ak kenn nag ci ñooñu, waaye yor gi ñu yoroon suñu yëf, amoon yaakaar ci ne danañ ko def, ndax mag ab Macky Sall, Ablaye Wade bi muy ñëw, ay yaakaar yu bare bare la ëmboon. Ablaye Wade ñëw fii 2000, 12 at, ñu yaakaar ne moom kat dana soppi. Dëgg la, am na lu mu def, waaye ay tabax kenn du ko lekk. Laata mu fiy jóge, lépp lu nit daan jënde benn, yaa ngi koy jënde ñaar wala ñett. Te moo ne woon bu dikkee du dund gi yomb. Te askan ñett yi ku leen ko defal wala ñeent, ñuy lekk di naan ci nu yomb, bu ñu feebaree faju, seeni doom di jàng, leneen loo leen xañ daañ ko mën a muñ. Te loolu yépp moom la ñu ñàkk. Ñoom ñuy gundaandaat nag, ngay dégg milliard di ko muy romb, ngay gis ñu naan joxe nañ ko. Yow amuloo ci lu dul ak dégg, sa bët sax du ci tegu daanaka. Ay nit xëy nga màggandoog ñoom ci benn koñ, nangu ñu woon a jàng bi jàng jotee, nangu ñu woon a wuti métier bi métier ut métier jotee, nga jekk gis leen ñuy tabax di la tiim ca kaw, nga gis ñuy dawal oto yoo xam ne lu mu gën a tuuti ci jooju jamono 20 million ak 5, yu mujj yi 30 million, yu mujj mujj yi nag ñu ngi jege 90, mooy 90 million. Ay oto, ay nit di ko dawal yoo xam ni yi xamoo seenum xëy, xamoo seenum ngont, xamoo seen lenn lu ñuy def lu leen ko mën a jural ci réew mu normal. Situation boobu ñu koy dund ba Yàlla dogal ñii nga xam ni askan wi ñoo sonnaat beneen coono ci Macky Sall, indiwaat leen. Yaakaar ji ñu amoon ci Ablaye Wade am ko ci Macky Sall dafa ñett tey, ndax situation bi ñu fi fekk ñoom daf ko gën a metti, dafa gën a tar, dafa gën a tar. Buñ la waxee ne la mbuusu café Touba bi nga xam ne moom la kër daan jënd, ñu segg ko, waa kër gi naan ci, 20 dërëm la daan jar. Loolu lay takk bu simple laa leen di wax, moo teew ci sama kanam. Tey mbuus moomu 300 francs nga ciy jënd, ñett nga ciy jënd, mu mën a saf dara. Léeg-léeg sax day xaw a xorombet. Bi ñu ñëwee Ñoom salaamaaleykum, maaleykum salaam, wàññi nañu, waaye wallahi la ma ca waxoon laa ci wax ba tey. Kenn du ko xeeb. Waaye man mii nga xam ne mii sama dund masalan dañ naan dund gu ndaw la, mën na cee bañ a feeñ. Xëy na boroom kër gu mag soo ne woon tey daaray Kokki gee, wàññi ba mën na feeñ ci ñoom, parce que la ñuy dundee ci weer wi fa jéggi dayo. Kon boo leen ca dindilee 10,000 wala 20,000, am na njëriñ, waaye amulul njëriñ boroom kër bi nga xam ne bii moom mooy dund au jour le jour. Sama xàqulaay taala laay wax, man sentiruma différence bi ñu wàññee ak bi ñu wàññiwul, sentiruma ko. Kenn du ko xeebal nit nag, parce que la ca biir wàññi ba, la ca ginnaaw wàññi ba ak ya aju ca wàññi ba, yooya mbirum politique la yoo xam ne léeg-léeg nit ki du ko maîtriser, ki nekkul ci biir nguur gi. Waaye ala kulli xaalin, réew moo xam ni jikko yi nga xam ni moom la ñu war a déparé pour soppi réew mi, taxawuñu pour dindi jikko yooyu. Réewu asiatique yi, bés bu ne ma jël leen exemple: Chine, Japon, Corée, Inde ak yeneen réew yi nga xam ne dañoo soqaliku, xëyoon ñu rek mel ni ñu mel nii. Sénégal toll na la ñu tolloon wala ñu yées ko, nekk ci ay jafe-jafe, waaye pas-pasu askan wa, fullay askan wa, jomu askan wa ak njàmbaaru askan wa, ñu taxaw temm jël li nga xam ne moom la ñu moom, dénk ko ay nit, fuglu leen nag ni maraaka ak jarak, taxaw temm ci di ngeen lii ñu bëgg, di ngeen ñu ko defal, ndax dàqu leen ñu ko def, mbooloo ko mënta def, ñépp a ko mënta def. Moo tax ñu jël ko dox leen ko yéen, dénk leen ko, ngeen koy defal mbooloo mi. Loolu nag mooy tolluwaay bu metti bii ñu toll ci guddi yoo xam ni bët setagul, ndax li fi xew ci ginnaaw ci boobaak jamono mi ngi tàmbalee feeñ. Dégg naa jigéen ju ñuy wax Tabaski nan, fàtte naa tur wi, Ngom defe naa, ñu ne dafa luubal 70 téeméer, 70 téeméer wala boog 8 700, ngeen jéggal ñu, ci ay millions, maanaam soriwul milliard, ci agent boo xam ne bii trésor lay liggéeyee. Nga xam ni moom am na kilifa, moom laata muy àgg ca kilifa gu mag ga, am na ay agent de contrôle yu war a di ñëw périodiquement di contrôler. Moom la ñuy wax ay verrou, maanaam ay kànnaar yoo xam ni xaalis bi balaa génn jaar ci kii, jaar ca kee, jaar ci kii, kooka signé. Moom ndaw si du signé. Su dee agent simple la, inspectrice, am na ñeneen ñoo xam dañuy contresigné même bu signé moom. Ñu ne 70 génn na te génnul benn yoon, ndax yaakaar naa ne 700 million duñ ko jël jox ko benn nit mu nekkub xaalis nekk ci compte wa nekk ci keesam wala mu nekk ci coffre-fort am. Kon 700 million yooyu génn ci ab diir, ñu ne 10 fan wala 20 fan wala weer wala nan la administration mën a ñàkke solo, ñàkk solo gu àgg ci loolu war a mën a génn ba naax saay dem ñu koy soog a xam. Est-ce que kon ndaw si rek moom la ñu war a jëli? Est-ce que ndaw si rek la ñu war a laaj? Loolu lu jaral laaj la, te yaakaar naa ni bu enquête bi tàmbalee du moom dong la ñuy jëlee. Am na nag ku daan touché chèque ya, kooku moom topp ko yomb la. La jara lijjanti leneen mooy laxisme bi, mooy càggante gi nga xam ni moo jur ndaw si mën a àgg ba ci luubal xaalis boobu te yëguñu ko ba mu àgg ci 700 million. Loolu mooy laaj yi ñu war di laaj.
Mu tudd ci Moustapha Diop mu Louga. Moustapha Diop, ministre maire, wax ne jox na ko ci. Li ma ci gis man, benn reconnaissance de dette lañ ko tuddee, defe naa mooy nangu naa ne maa yoral diw à main levée, mooy da nga dañ koy bind ak loxo, kenn tàppeew ko machine. Reconnaissance de dette boobu, gis naa ci ñaari cachet. Benn cachet bi day, suma juumul, xëy na sama seetlu mën na ma ko bañ a xañ, mel na na am na màndarga muy wone lu laal ci nguurug Sénégal, muy guy gi nga xam ne mooy nekk ca digg ba. Am na beneen cachet tam bu nekk ci suuf yu xonq la, am na signature. Am naa yaakaar ne enquête kat yi daañu topp it document boobu, xool ko, authenticité document bi, ndax wér na wala wérul. Su wéree, du bokk ci li ñuy war a sàggane ci biir enquête bi. Leneen lay doon nag lu bokkut ak moom ndaw si, responsabilité moo engagé en premier lieu. Waaye su fekkee ne loola lu wér la, dégg naa ñu ni ñooñu Moustapha Diop dañ ko porté woon plainte wala boog yëglu woon nañu. Ala kulli xaalin, Moustapha Diop nekkatul président, kon nekkatul ministre, kon yaakaar naa ne woo ko, entendre ko ca bërëb ba, lu yomb la war a doon, lu yomb la war a doon, ndax dafay bokk kon ci témoin yi nga xam ne yi dañoo mën a wax ca mbir ma dara. Ñu ngi xaar loolu ba xam lu ci yoon di wax. Ala kulli xaalin, ndaw si dey tudduma man, te bari nañu nekk ci réew mi it nag te tudd leen, ndax dafa jékki-jékki rek Moustapha Diop dem ci xelam sur les 18 millions wala 19 millions de Sénégalais, jékki-jékki rek xelam gëweelu gëweelu ne tapp ci Moustapha Diop, mu tudd ko, bindu kayit, moom ndaw si bind kayit. Loolu ñuy wax graphologue. Am na ñoo xam dañuy étudier mbind. Lu yomb la nag ci bu ku dul graphologue sax, boo comparé woon ñaari mbind da nga xam ndax kii Moustapha Diop a ko bind, parce que kii nga xam ne kii mooy def reconnaissance de dette bi, en principe moo war a bind moom ci loxoom. Bu mënta bind, mu wut ku ko bindal nag. Su boobaa dañuy wax moom kan moo bind mbind mi. Yaakaar naa ne loolu yoon dana ko topp, comme dugg na ci loxoy yoon, buñ ci sore lool. Suñu daaneelu wax nag, ñu dellusiwaat ci waxu Farba Ngom. Dama ko doon wax sànq rek ak sama benn mbokk, dafa mel ne suñu kàddu gi dafa daje. Le plus grand symbole de la gabegie, Farba, ci jalgati alalu askan, luubal ko ak am alal ci amin woo xam ne wii wu teeyum xel, daf ci amul lu mel na moom ci diir bu yàgg bu yàggul bii ñu xam. Moo ko waxal boppam démbit nag, vidéo bi gis ngeen ko, dama foqale ci suuf la wax. Wax na ni it day assumer responsabilité am. Assumer mooy duma daw lu ñu ma jiiñ te nga xam ne dëgg la, dinaa ko nangu. Farba, ku gis train de vie bi muy dundu, train de vie bi nga xam ne moom la Farba di dundu, li ñu wax ne moom la am ci ay oto, am ko ci ay kër, kërug boppam gi nga xam ne fa lay dëkk, fa la dëkk rek. Bërki démb mbokk moomu ngi koy wax, donte nag man yu mel noonu bugguma di ci sukkandiku lool. Boo sonnee sa kër wala nga xat fa, Méridien Président ngay dem. Méridien Président Donte man wax dëgg Yàlla yaakaar naa ne bu ñu ma fa yóbbu woon duma fa dem, ndax boobu hôtel defe naa niveau bi des na nag, donte baadoolo laa nag. Farba moomu, li nga xam ne moom lañ ko jiiñ, yoon a ngi koy topp. Bu dee dañ koo jaarale ci yoon woo xam ni wii jubluwuñu ca lu dul toroxal ko, indi ko, tëj ko kaso. Man su boobaa man yaakaar naa ne ku doon xaar lekk ba secretu danga koy sànni sab sa cure-dent. Ndax nag li ma gën a yitteel du moom Farba mu dem tëdd ca kaso ba. Am na doom, am na soxna, am nay mbokk, kaso dafa metti. Donte nag yóbbu nañ fa ay nit ñu innocent, ñu deful waxuñu, waaye loola du bari njëriñ ci askan wi de, du bari njëriñ ci réewum Sénégal. Am na nag peine de prison buy aju ci ku luubal yoon, waaye yaakaar naa ne lijjanti xaalis bii ñu wax ne am na ko, li ñu tudd ci xaalis cent nangam, presque 200 millions, 200 milliards, bokkul ak këram yeeg oto yeeg yooyu. Loolu la nguur war a lijjanti. Lu ci ne moom Farba ndey mbilli ji, ñu woo ko laaj ko ne ko lii nga am muy pàkk, lii nga am muy kër, lii nga am muy oto, noo def ba jot ci, noo def ba am ko, mu leeral ko. Su ko leeralul, yoon teg ci loxo. C'est aussi simple que ça, parce que war na ko mën a leeral, segam moo ko jënd. Bu dee xaalisam la, na wax ba mu leer xaalis booba nu mu ko amee ba jënd ko. Noonu laa yaakaar ne mooy yoon wi gën, donte nag war na ci mën a tëdd kaso. Yaakaar naa sax ci wàllu yoon am nay pexe yu ñuy def, mooy négocier ki nga xam ne ki moo sàcc ngir peine ba bañ a metti pour mu delloo li nga xam ne moom la sàccoon. Loolu def naa am na lu ci yoon bàyyi xel. Bu ñu jaaree yoon woowu de, defe naa ne mooy gën. Dégg naa ko nag, loolu yëpp ci stratégie communication la, moom bokk na ci muy xuppe di wax ne bu daanoo moom dana daaneelaale ñeneen. Ndokk Yàlla na ngeen ànd daanu rek yéen ñëpp ba lépp leer. Li ma wóor daal mooy ay milliards la ñu wax, bari na. Ñi nga xam ne ñoom ñoo luubal ci réew mi yépp, buñ ko dajale woon, yaakaar naa ni mën nañu ko calculer, xëy na mu dem 2000 milliards. Xëy na 2000 milliards, yaakaar naa ko, ndax déggoon naa fi 1000 milliards bu ñu def ci compte. Buñ ko booleeg 100 milliards fii, 50 milliards fee, 29 milliards fii, 94 milliards fee, ñu koy indi di dajale, di dajale, di dajale, yaakaar naa ni day dem ci 2000 milliards. 2000 milliards du dara, du dara ci luy soqali am réew, du lu dara ci lu ñuy soqali am réew. Xanaa ñu boole ci 1000 milliards yi nga xam ne moom la Macky Sall defoon ci TER bi ak yi mu def ci yeneen, ñuy dajalaatu dajalaatu, xëy na ba mu mat ak la ñu fi jiiñoon Aline Sall ak yeneen ak yeneen, mu dem 6000 milliards. Soriwul budget Sénégal am at. Xëy na su boobaa ñu ne ah, lii kat tane na, mu mën a doon benn tàmbalikaay bu ñu mën a féexale askan wi, subventionné lekk geeg naan geeg njàng meeg faju gi, ba sénégalais yi noyyi tuuti. Xëy na loola mën na ko jëriñ at moo xam ne mii budget bi dootuñu ko jële ci ñaqu askan wi. Loolu laa yaakaar ne bu ñu dajalaatoo yooyu ndeyjoor càmmooñ ba mu mat 6000 milliards, yaakaar naa ne loolu dana am njëriñ. Waaye nag buñ ci ajee suñu soqaliku wala réew mi soppiku, aj ko ci loolu dong, mooy ñu ngi ci guddi gu bët setegul. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.